Salaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV. Tey nag ñi ngi fii ci diwaanu penc ma. Ñu mel ne nag ñu amal li nga xam ne moo di wàccaayu màggalu Touba. Fii nag ci penc mi, li ñu fi nemmeeku mooy ne nag jamono ji paas yi dafa yokk lool. Askan wi nga xamante ni fekk nañ leen fi, ñoom ñi lee di ci àddu, dañu leen teewlu.
Metti rek, metti rek. Am na ci ñoo xamante ni su suba teel ba léegi ñu ngi taxaw fii, mënuñoo am oto. Paas yi 1500 la woon, léegi dem nañ ba yóbbu ko 6000 francs. 6000 francs ba yu ndaw yi ñu ngi yeb ay 7000. Teguwul fenn nag. Ci lu toll ni màggalu Touba waroon nañoo mën a dimbali doomu aadama yi ñu dem màggali. Na metti nañu torop kay, dañ ci amul pexe, mais metti nañu torop, kun ci dimbali nu jël. Moom li ñu def kay moom teguñu ko fenn, teguwul fenn. Réew mi moom lu neex waaye mu def.
Torop torop cher na, métti na ci ñun torop torop sax. Parce que Yàlla, ay oto 7000, 6000 yooyu noonu, loolu dafa métti torop. En plus da ngay taxaw ba sonn, amoo foo toog, amoo foo féexloo, y a rien fii yoo xam ne nii c'est kii confortable pour les gens pour ñu mën a dem si jàmm. Ñu franchement cher na, suñ soñoon ñu wàññi paas yi. Ay 100 000, 8000, 7000, 8000 ci la yem fu mu toll nii. Ah, te oto amul aussi, te oto amul. Suñ sañoon daal ñu wàññi paas yi, ñu mën a dem si jàmm, ñëw si jàmm ñun ñëpp, incha Allah.
Yow lan nga bëgg a jël jamono ji? Bus wala lan?
Ah, bus, mais bus yi dafa cher aussi.
Ñaata lañ leen wax?
5000.
5000.
Waaw, 5000, 6000.
Ngeen di sàkku yéen ci chauffeur yi?
Ñu wàññi ko, ñu wàññi paas yi. Franchement dafa sori, dafa Touba Kaolack soriwul, te 6000 c'est trop si.
D'habitude ñaata ngeen daan fay pour dem Touba?
Ay 3000, 2500 d'habitude loolu lañ doon fay, mais cette fois-ci dafa cher trop.
Dem ak dikk bi moom, wax dëgg Yàlla, xaw naa tar ndax client yaa ngi fii vraiment, mais te oto yi bëriwuñ. Loolu nag am na lu ko waral. Lu ko waral mooy oto yi bu ñu xëyee fajar, bon, client yi ñu fi fekk yóbbu nañ leen. Donc léegi ci diggante bi, xam nga Touba day xat, retour bi mooy xaw a xat, mais incha Allah rabi boo fi ñëwaatee ngoon di nga fekk oto yëpp jóge Touba ñëw jël client yi nga xam ne ñoo fi des. Non, oto moo amul, maanaam oto yi dem ñoom ñooy ñëwaat pour jëlaat yeneen clients yi. Donc boo xoolee oto bu jógee fee ci kanam ci yoonu Touba, boo ñëwee day ñëw rek tourné waat jëlaat clients yi. Donc passe bi, wax dëgg Yàlla, xaw naa cher. Looloo waral suñu taxawaay fii. Am na suñu benn élément boo xam ne ku ñuy wax Pape Dieng, moom moo fi nekk ak équipe bi nga xam ne ñooy équipe maraudage bi nga xam ne mooy gare routière bi. Man maay vice président bi. Donc loolu ñoo ñu fi indi pour ñu mën a sensibiliser chauffeur si, pour ñu dimbale pèlerins yi ñu mën a dem si jàmm. Donc loolu vraiment moo ñu fi indi. En tout cas lu mu leen di ñaax daal mooy, lu mu leen di ñaax mooy prudence, ndax nawet lañ nekk d'abord. Màggal gi dafa tombeek nawet, yoon bi neexul diggante fii ak Gosaas, télé bi dafa yàqu. Boo ñëwee Corniche Diourbel, télé bi baaxul. Kon donc lu ñuy ñaan mooy ñu daw ndànk. Di ñaan aussi chauffeur si, képp ku ci sonn nga noppaleku. Liggéey bi kenn mënu koo jeexal, da ngay liggéey rek bàyyi. Màggal du tey rek, déwén amaat na, déwén jéeg am na. Bon, dama jamono fi ñu toll nii, bon, passe bi, bus bi fi ñu toll nii mi ngi toll à 4000 francs. Bus mi ngi toll, mais ci kanam tuuti lii influence rek, heure bi yor-yor bi la, mais ci kanam tuuti passe bi dina ñëwaat ba 3000 francs. Loolu moom maa la ko mën a wax, mais moment bi clients yi mënoo leen téye parce que clients yi ci boppam ñoo bëgg a dem, parce que sëñ bi moo leen jaral loolu. Mais sinon vraiment ñu fi mu nii, même boo leen waxee sax, boo aayee sax chauffeur bi, ñoom ñoo lay ñaan ne la mën nañu ko fay. Mais ci kanam tuuti incha Allah rabi passe bi dina réduire ba ñëwaat à 3000 francs.
Muy mel ne dégg ngeen li nga xam ne askan wi wax nañu ko ci li nga xamante ne nii moom moo di yokkum paas yooyu lee. Ñoom ñooñu de sax di ñaan li nga xamante ne moo di nguur gi ngir mu jàppale leen bu baax a baax ci li nga xamante ne moo di chauffeur si, ngir ñu mën di dem di dikk ci jàmm te duñ ci am benn jafe-jafe.